Ci benn village amoon na fa benn jigéen bu ŋàbb paanam ngir dem rooti ca teen ba. Moom nag moo ngi tuddoon Fari. Fari nekk jigéen bu pànk lool, am fit wu rëy, boole ci nag soxor. Loolu taxoon na waa dëkk bi yépp bant bu gudd lañ koy laalee, kenn ñemewu ko woon. Noonu nag ba mu rootee ca teen ba ba noppi, gis nag àll bi ne selaw, gisul kenn ku ko mën a yan, te paan bi dafa diis, mu war a dellu këram. Noonu nag mu daldi wax ne:
Amul kenn ci àll bi ku ma mën a yan paan bi, dafa diis te attanuma ko. Xanaa amul kenn ku ma mën a yan paan bi?
Noona mbott daldi ñëw, daldi ne ko:
Man mën naa laa yan. Waaw, mën naa laa yan de.
Eh, jógal fii yow. Xam nga ne attanoo paan bi ba may yan. Jógal fii, bu ma la gisaat sama kanam de. Ana kan moo may yen ci àll bi? Ana kan moo may yen paan bi? Dafa diis.
Man xaj mën naa laa yan paan bi. Waaw, soo ñëwee mën naa la koo yan de.
Dëgg la, waaye yow attanoo paan bi. Xam naa ne sax yow tane nga, waaye attanoo paan bi. Demal rek ma xool keneen. Ana kan moo may yen paan bi? Waaye dafa diis. Ana kan moo ma mën a yen paan bi ma fay ko?
Man de mën naa la koo yan. Waaw, boo bëggee ma yan la nga fay ma.
Waaw kay nag, yow mii nag yaa mën a yen paan bi. Yow rek yaa ma mën a yen nag.
Waaw, su ma la yenee paan bi, ana lan nga may fayee nag?
Dinaa la fayee sama benn doomu jëkkër. Sama jëkkër am màgget la moo xam ne mënul dara, mënulu boppam dara. Fa mu tëdd rek lay tëdd. Su xëyee doxantu tuuti, duggaat néegam tëdd. Lu mu mën rek man maa ko defal. Benn doom rek la am, muy Tumaane. Xale bu góor la bu toll ci 22 at. Tumaane moomu nag man juruma ko, sama wujj boo xam ne dafa gaañu moo nekkoon awa paa bi moo ko jur. Amaluma benn njëriñ ca kër ga, sonal ma wit. Kooka laa lay yoole.
Waaw, soo ma yoolee Tumaane moomu, nan laay def ba jot ci moom? Man duma tooñ, duma dugg kër jàmbur, waaye nag buñ ma ko joxee ca pénc ma, ma jël ko ndax daf may lew doom. Nan laay def ba jot ci Tumaane?
Noonu nag soxna si daldi jaaxle li ko gaynde gi wax. Mu daldi xalaat xalaat ba mu yàgg, mu daldi koy wax ne ko:
Waaw nijaay gaynde, li nga wax dëgg la. Léegi may ma fii ak suba, su ma demee dinaa waxtaan ak waa dëkk bi yépp, ndax dëkk bi ñépp dañ ma respecté, kenn yebu ma fa. Ma wax leen suba ci guddi na ñépp tëj seen buntu kër yi, bu kenn génn. Bu ko defee dinaa wax Tumaane mu génn, ma yónni ko foo xam ne dafay sori ca pénc ma. Bu ko defee bu Tumaane génnee, du am kenn ku koy sécurité ci yoon bi. Su boobaa nag dootul amati kaaraange, danga ko fay fekk daldi koy lekk rek mu jeex. Ndax nag Tumaane amul benn mbokk ci dëkk bi, ñaari nijaay rek la fi amoon te nekkatuñu fi, muy Masamba ak Mademba. Kee ngi jàngaane Fuuta, ka ca des ma ngi jàngaane Waalo. Masamba ngi jàngaane Fuuta, Mademba ngi jàngaane ca Waalo. Baayam màgget la, mënulu boppam dara. Kon su ma ko yebalee mu génn, dinaa wax ak waa dëkk bi, kenn du ko fat. Su boobaa dangay daldi agsi ci kawam, daldi koy lekk mu jeex.
Jërëjëf, jërëjëf Fëri, yow rekk yaa jara lebal bor, ndax xam naa ne ku la lebal bor dinga ko fay. Kon nag Tumaane moomu dinaa ko jël suba ci guddi. Yaa ko wax de, suba ci guddi. Su ma jotul ci Tumaane nag, xamal ni fu ma dajee ak yow rekk du baax.
Waaw waaw nijaay gaynde, dige bor la. Te man Fari mii, lu ma la wax rek duma ci dellu ginnaaw, ndax nag Tund wi yépp xam nañu ma.
Noonu nag la ko gaynde gi daldi yen. Fëri daldi wéyal aw yoonam ngir jëm ca dëkk ba. Noonu nag ba mu àggee ca kër ga, mu fekk Tumaane.
Tumaane, yow fan nga demoon? Wax naa la nga bàyyi génn te ngay toog. Ana fan nga demoon?
Waaw tànta, man de génnuma woon fu sori sax. Maa ngi woon ci wetu àll bi nii. Dama doon witt ay basaab ngir dajaleel la ko. Basaab yi ma doon wittiloo laa doon witt.
Waaw, baax na. Soo wittee basaab yi nga dajaleel ma ko ci ginnaaw néeg bi. Te nga toog nag te bàyyi sa dox bi.
Ca ëllëg sa nag, tànta ji daldi topp village bi yépp, këroo kër mu taxaw fa. Fu mu taxaw nuyoo, ñu daldi koy fay. Mu xamal leen ne leen tey ci guddi dafa am rab wuy ñëw ci dëkk bi. Bu kenn génn, na ñépp tëj seen buntu kër yi. Ku mu ko wax rekk doo ci teg baat. Danga naan ko waaw, ni nga ko waxee noonu laa koy defe, ndax ñoom ñépp dañu ko ragaloon. Noonu nag la ko toppoo buntu kër gu ne mu taxaw fa ba dëkk bi daldi mat. Noonu nag mu daldi ñibbi si këram. Noonu nag bi guddi jotee, dëkk bi ne selaw, ñépp daldi tëj seen buntu kër yi comme ni leen ko Fëri waxee woon. Amul kenn ku génn, ñépp a ngi seen kër tëju. Nees tuut nag la gaynde gi daldi yegsee ci dëkk ba.
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul Masamba ak Mademba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul Masamba ak Mademba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole.
Noonu nag la nit ñi daldi dégg baatu gaynde gi. Noonu nag ñépp daldi tiit, kenn nangut a génn këram. Jamono yooyu Tumaane ma nga ca kër ga. Tànt ji daldi koy woo ba mu ñëw. Mu daldi ne ko: Tumaane, demal nga jëndil ma xorom ci sa kër tànta diw. Tumaane nag daldi tiit, daldi wax bàjjan ji ne ko guddi gi. Bàjjan ji daldi koy gëdd, forcé ko ne ko demal nga jëndali ma xorom sa kër tànta diw te bu ma la ko waxaat. Noonu nag Tumaane daldi tiit. Tànta ji daldi koy ubbil bunt bi, mu daldi génn moom kenn condom ci biti. Jamono boo xamee ne gaynde gi moom ma ngay wër ca pénc ma di wéy di woo Tumaane tey wax naan:
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul Masamba ak Mademba. Këlee ngi jàngaani Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole.
Ca Yàlla.
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul Masamba ak Mademba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo.
Tumaane, yow lañ ma yoole.
Ca Yàlla, Tumaane nag daldi tiit lool, tiitaange gu taratar. Gaynde ga di wéy ca dëkk ba, fu waay tollu di dégg baatam. Jamono boo xamee ne Tumaane ma nga ca biti, tànta ja génnee na ko kër gi, daldi ko yónni ngir mu mën a daje gaynde gi. Tumaane tiit nag, xam ne tànta ji da ko doon tegal pièce. Noonu nag Tumaane bi mu wëree jaar ci mbedd càmmoñ bi, maanaam ginnaaw kër gi ci mbedd càmmoñ bi, jamono yoo xamee ne gaynde gi moom ma nga ca mbedd ndeyjoor. Tumaane kër gi nga xam ne ñoom ñooy jaay xorom, mu daldi taxaw ca buntu kër ga, daldi fëgg. Ba mu fëggee, am ku taxaw ca buntu ba ca biir, daldi ne: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la Tumaane." Mu ne ko: "Yow lan ngay fëgg heure bi?" Mu ne ko: "Sama tànta moo ma yónni xorom." Noonu ndaw sa ne ko: "Yow de sa tànta Fari daf laa saraxe. Waaw, yow de ab sarax nga, ndax gaynde googu di wër ci dëkk bi di wëy, di wëy sa tur wi, di wax ne yow lañ la yoole. Kon xam nga ne sa tànta moo la yoole. Moo tax béyee boo nga sori sama buntu kër, te xam ne kat duma la ubbil mukk gaynde gi di ñëw fii di ma lor, di lor sama waa kër. Kon nag génnal, sori sama buntu kër, bu fi taxaw. Duma la tëjil tey, duma la jaay xorom." Noonu Tumaane ne ko: "Ay waay diw, dimbale ma ngir Yàlla, dimbale ma. Man nag fii mu ne amuma fenn fu ma dem, te itam su ma delloo sunu kër te yëbbu ma xorom, sama tànt daf may génne, te kon gaynde gi na ma lor. Kon jéem maa fat foofu rek ba suba, ba subaa ma jéem a daw génn dëkk bi." Noonu ndaw sa ne ko: "Ma ne boo dof dofloo damay yuuxu, gaynde gi dégg sama baat, xam ne yaa ngi fii, mu fekk la fi. Soril sama buntu kër, tëj naa sama kër, man ak sama njaboot ñoo fi nekk. Mënuma laa tëjil, ndax sa tànt Fëri, xam nga ne moom bu ma la fatee mën na maa indil problème. Waxuma la nag gaynde gi fekk ma fi daal di may lor, lor sama njaboot. Sori sama buntu kër." Noonu la Tumaane daal di tourné di jooy, ànd ak tiitaange ak jaaxle lool. Ndeysaan, mu wéyal aw yoonam di topp lëndëm gi, di yoot, di dox nànk, di làqatu ngir bañ a daje gaynde gi. Foo xam ne dégg na baatu gaynde gi, mu xam ne gaynde gi côté bee la nekkee, dafay yot nànk wëri beneen côté ngir bañ a daje gaynde gi.
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaani Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaani Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo.
Noonu Tumaane daldi waññeekuwaat nànk ba mu déggee baatu gaynde gi sori. Gaynde ga dugg beneen koñ bu bokkul ak koñ ba nga xam ne moom fa la dëkk, ndax gaynde ñëw na koñ boobu waaye gisu fa kenn, ndax gaynde gi dafa foog ne dina dajeek Tumaane ci mbedd mi, waaye fu mu jaar day gis ne kenn nekku fa. Noonu nag la gaynde gi daldi tourné jaar beneen koñ. Lépp nag moo ngi wër Tumaane ngir dajeek moom. Tumaane di dox ba àgg seen buntu kër, daldi fëgg. Ba mu fëggee, tànta ja daldi ne: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la Tumaane." Mu ne ko: "Yow looy fëgg? Danga am xorom?" Mu ne ko: "Déedéet tànta, awma xorom de." Mu ne ko: "Kon nag looy ñëw?" Mu ne ko: "Ah tànta, dafa am gaynde gu nekk ci biti di woy ne daf maa bëgg a lekk. Ma tiit bëgg a ñibbisiwaat ngir mu bañ maa lor. Su ma xëyee dinaa wute xorom." Noonu tànta ji ne ko: "Déedéet, kër gi doo fi dugg tànk amoo xorom. Sa baay wérul, dafa feebar. Ma bëgg koo toggal lu mu reeree ci guddi gi, Te lekk bi faw mu am xorom. Moo tax nag doo dugg ci kër gi lu dul dangaa am xorom. Waaye fa tànta ji di waxee la bàyyi Tumaane daldi jug. Ndeysaan, xolub yërmande waajur daldi koy jàpp, donte ne ñemewul Fëri, waaye nag tey dafa jéngu, daldi sëqat ak tawatam gi, di soox ak metitam bi ba agsi, daldi ne: "Fëri, Fëri, tijjil bunt bi, tijjil bunt bi." Noonu Fëri ne ko: "Yow, kañ nga ma yeb ba may wax nga ciy teg baat? Tumaane du dugg ci kër gi." Mu ne: "Kon tijjil ma, man ma génn, ndax kat duma bàyyi sama doom di nekk ci biti, gaynde gi di ko lekk, te man baayam ma ne ci biir. Tumaane, lu mën a xew sama doom la, te yaayam dafa baaxoon, daf ma sëyal sëy bu rafet. Kon nag tey faw ma jéngu ngir jàppale sama doom." Noona tànta ja daldi ne ko: "Yow diw, danga maa yeb. Ah, kañ nga ma yeb bay wax baaxu sama wujju? Sama wujju boobu gaañu ngay wax ak mbaaxam ci sama kanam, mënta baax ba gën maa baax." Paa ba ne ko: "Yow kay baaxoo, ndax soo baaxoon lii nga def doo ko def. Yow amoo doom ci kër gi, Tumaane nga waroon koo jël def ko comme sa doom. Dama noppi rek di la seetaan nga di ko toroxal, di ko humilier, waaye fii mu toll nii nag sës naa." Waaye noona paa ba jéngu, Fëri daal di xeex ak moom, dóor paa bi ci loos, paa bi daal di daanu, daal di faatu. Bàyyi Tumaane foofu la daal di yem. Noonu Fëri daal di ne: "Nijaay," daal di yëngal jëkkër ji, yëngal, yëngal, yëngal jëkkër ji ne teg ba daal di ne: "Lépp ak Tumaane la, nit ku bon ki, nit ku ay gaaf ki. Xamul naa ne yaay rey sa baay, li rey sa baay sa loxo génn ci. Comme nag sa baay dee na nag, jeex na takk, sa baay rek laa la doon rusee, moo tax ma bàyyi la ci kër gi. Génnal kër gi te bu fi ñëwaat, génnal kër gi te bu fi ñëwaat." Noonu la Fëri daal di daqee Tumaane ci guddi gi. Tumaane daal di tumuraanke lool, ndeysaan, xamut nan la war a def. Noonu Tumaane daal di wëlbatiku topp guddi gi, di yoot, di dox, boole kook di jooy ci biir xolam, ay rongañam di génn ngir li baayam gaañu ci guddi googu te moom mu waral ko, ndax itam baayam jéemul woon dara ci moom, waaye teewul baay baay la rek. Noonu la Tumaane wéyal ay yoonam, nekk nag jirim bu ñàkk yaay, ñàkk baay, waaye tumuraanke lool, ñàkk kaaraange ci guddi gi, xamul fan la jëm. Muy làqatu ci ginnaaw garab yi ak ginnaaw kër yi, di moytu baatu gaynde gi ngir gaynde bañ a dajeek moom. Waaye mel ni su boroom dafa dugal ci xelam ne ko: "Am na soxna suñuy wax Maymuna. Maymuna sa xaritu yaay la woon. Maymuna mu ngi dëkkoon ci seen ginnaaw kër." Xelam daldi dem ci soxna Maymuna. Mu ne: "Waaw kay, soxna Maymuna moomu sama xaritu yaay la woon, te jigéen bu baax la, waaye jigéen bu am fit la. Moom bokkul ci ñi ragal sama tànt Fëri." Donte ne Fëri nag fexe na ba menacé waa dëkk bi ba ñëpp ragal ko, waaye Maymuna moom moo ca tane, am na tuuti ci fit. Te it sama wëllëre yaay la, te ku am kóllëre la. Sama xel a génnoon ci moom, waaye moom su ma ko teeloon a fàttaliku, ci moom laa jëm. Noonu nag la Tumaane yootee di moytu gaynde gi, di dox nànk ba àgg buntu kër soxna soosa di Maymuna. Ba mu àggee daal di fëgg. Soxna si ne ko: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la Tumaane." Mu ne ko: "Tumaane?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ay sama doom ji Tumaane." Daal di gaaw ubbil ko, Tumaane dugg. Mu daal di lëngoog moom, ne ko: "Sama doom ji, maa ngi lay xalaat, damaa ñemewul a génn ndax baatu gaynde gi ma dégg, waaye xam naa ne dañu laa yoole, te sa tànt moo la yoole. Sa tànt dafa mus a bon, sa deewu yaay gi ñépp xam nañ ne loxoom taqe na ci." Noonu Tumaane daal di ne ko: "Sama papa sax gaañu na tey ci guddi gi." Maymuna ne ko: "Oh massa waay, loolu métti na. Xanaa sa tànt moo ko indil jafe-jafe?" Mu ne ko: "Sama tànt kay moo ko rey, ndax moo doon xeex ak moom ba mu faatu. Ginnaaw bu sama papa bëggee ma dugg, moom mu ne duma dugg, daal di may yónni xorom ngir gaynde gi lekk ma. Fu ma fëgg rek duñ ma ubbil. Sama xel nag day door a dem ci yow." Mu ne ko: "Waaw, boobu nga waroon a ñëw ci man nag. Boo ñëwoon ci man konoon doo sonn, ndax man ak sa yaay benn lañ woon. Sa yaay lu baax lu ne ji na ma ko. Kon nag duma la seetaan ngay lor ci guddi gi." Daal di koy indi, dugal ko ci benn néeg. Daal di ne ko: "Toogal ci néeg bii nga làqatu fii ba asamaan set.
Fii moom sa kër la. Noonu doomam bu jigéen bi nga xam ne moo ne ci kër ga daal di ñëw ne ko: yaay, wax naa la ba sonn, bul jéem a fat Tumaane. Xam nga bëggoon ngaa génn dem jëli Tumaane, wëri ji ko ngir di jaay am fit ak naan yaayu Tumaane sa xarit la woon. Waaye xam nga ne Fëri, ku ko xamul ku ne dégg nga ko, te Fëri dafa doy waar. Noonu nag soxna si daal dina ko: yow sama doom, bàyyil li ngay wax, man ragaluma Fëri, Yàlla rek laa ragal. Kii yaayam sama xarit la woon, faw ma fat ko. Tumaane xam ne kon soxna Maymuna yàgg na koo bëgg a dimbale, waaye doomam bu jigéen bi moom moo ragal Fëri, moo mel ni waa dëkk bi. Noonu nag doom bu jigéen bi moom yàkkamte lool asamaan si set ba mu xëy dem seeti Fëri ngir wax ko ne ko ki nga xam ne mooy Tumaane moo ngi sunu kër, ndax bëggul Tumaane ne ci kër gi Fëri daal di koy dégg indil leen jafe-jafe, ndax ñoom ñépp dañoo ragaloon Fëri. Ndeysaan. Ca Yàlla, ay xaaju guddi, dëkk bi na selaw, kenn waxul, picc doxul, ñépp tëj seen buntu kër yi. Gaynde gi nekk ci dëkk bi di wëreelu, di wër xale bu góor boobu di Tumaane, di wëy aw turam, waaye nag gisul dara ci dëkk bi luy niroog nit, picc sax romb ko. Gaynde gi amuk jaaxle lool lool sax. Koñ bu mu dem xool gis buntu kër yépp tëj, ruq bu mu dugg du gis dara luy niroog nit. Noonu nag mu gëm ne nag kon Fëri daf ko wor. Gaynde ga daldi mer lool, daldi wéyal aw yoonam, delluwaat ca àll ba. Jamono yoo xamee ne nag Tumaane moom ma nga tëdd ca lal ba, néeg bi nga xam ne moom la ko xaritu yaayam boobu di Maymuna jox ngir mu fanaan fa, mu làq ko këram ngir kenn bañ a xam fan la Tumaane nekk, ngir mu mën a mucc ci pexem gaynde googu. Noonu nag bi asamaan setee, Fëri daldi woo magi dëkk bi, yëggal leen ne leen sama boroom kër bi dafa faatu ci guddi gi. Noonu nag la ko kilifa ya waajalee comme nañu koy defee seen aada, yëbbu ko daldi koy denc ca armeel ya, walbati ko ñëw ñaanal ko, ku nekk delluwaat ci yitteem. Fëri nag daldi dugg àll bi ngir taxan mat. Noona muy dox ba mu yàgg dégg riiru gaynde gi. Noonu nag mu daldi kontaan, ndax jàpp na ne gaynde gi fay na ko borom, jox na ko Tumaane ba mu lekk ko. Waaye nes tuut gaynde ga daldi xiiru taxaw ci kanamam ak mer, daldi koy wax ne ko:
Yow xamoon nga ne dinaa la jàpp, xamoon nga ne dooma rëcc, workat bu mag bi nga doon. Nga wax ma li may wax, ma yann la paan bu diis bi, nga yoole ma Tumaane, ma ñëw ci dëkk bi wër ba sonn, ndekete yoo danga may wor. Tumaane gi ci biir kër gi nga làq ko. Ba nga xamee loolu loo may fen, kilifa gu toll ni man dinga ma fen. Waaye balaa ngay jóge fii dinaa la lekk ni nga ma yoole woon Tumaane.
Déedéet nijaay gaynde, déedéet, yaa ngi juum de. Man damaa yaakaaroon sax lekk nga Tumaane, kon lekkoo Tumaane.
Fan lay lekkee Tumaane? Tumaane ma wër ko ci dëkk bi yépp gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Kon yow yaa ko làq sa kër?
Déedéet nijaay gaynde, waatal naa la ko ci sama geñog baay, Tumaane génne naa ko kër gi. Wax naa ko ne ko na dem jëndi xorom. Bi ngay woy maa ngi lay dégg, waaye sama buntu kër dama koo tëj. D'ailleurs sax baayam da doon xeex ak man bi Tumaane ñëwee ngir bëgg a dugg, ba baayam ci la faatoo. Tey ci yor yor lañ ko jébal boroomam. Maa ngi lay waatal ne la Tumaane génne naa ko kër gi, tey tamit fàttuma ko benn yoon. Kon fan la Tumaane war a dugg?
Ma ne bàyyil sa caaxaan yii. Tumaane fu mu dugg xam nga ko, ndax sa doomu jëkkër la, sa kër la dëkk. Tumaane fu mu dugg xam nga ko, te nag Wër naa ba sonn, gisuma dara. Kon nag duma la bàyyi ngay demee noonu.
Ay nijaay gaynde, boo ma lekkee de yàq nga ko, soo ma lekkee yàq nga ko, ndax man màgget laa, sama yaram safut dara, sama ndawal safut dara. Tumaane mi nga xam ne xale bu ndaw la, yor ndawal gu saf sap, boo ko doon lekk doo ci sonn. Xam nga ne moo ëpp njëriñ nga may lekk man. Te nag man sa xarit laa, ndax man ci dëkk bi man maa la fi nekkal. Boo lekkee tumaane, bu ëllëgee mën naa laa yoole keneen, te man dëkk bi lu ma wax dañ ciy ànd. Ma ne nga lekk ma daal du sa njariñ, sa njariñ mooy nga lekk tumaane te nga bàyyi ma fi ma nekkal la fi.
Waaye léegi nan lay lekkee tumaane te gisuma ko? Nan lay lekkee tumaane te gisuma ko?
Waaw kay nag nijaay gaynde, loolu may wax ji. Fi mu toll nii xam naa ne boo demee dañ koo làq ci benn kër. Dëkk bi dañoo saytaane, waaye man xam nañ ma. Su ma ñibbee dinaa def enquête ba xam ban kër lañ ko làq. Kum mën a doon ci dëkk bi dinaa ko gis, wax ak moom, dinaa ko menacer, xamal ko ne ko nag boo làqee tumaane bu guddee man ak gaynde ñooy ànd daj sa buntu kër, fekk la fi, lekk la yow ak sa njaboot. Ku ma ko wax ci dëkk bi du jël engagement wu tey tumaane biir këram. Yow daal gaynde, dara la sa xel. Maa ngi nii mat laa doon wut, waaye damay daal di wàññeeku léegi dellu ci kër ga, ndax foogoon naa ne tumaane dee na, ndekete moo ngi fi. Dinaa ko wër ba xam fan la nekk. Su ma ko xamee nag, bul wax dara, bul jaaxle. Dinaa ko yoole mu génn dugg àll bi. Bu guddi jotee wër ko ci àll bi, dinga ko gis. Te nag boo ko gisee bul xaal dara ci lekk.
Ah, wax jooju dey biti la fanaan. Xam nga ne man gaynde ak sama kàttan ci àll bi, rab yépp di muslu ci man. Duñu ma jox ndawal goo xam ne lew na ma domm, ma liggéey ko ñu fay ma ko, ma di ko sàgganee, ndax sama njaboot dañoo xiif waxtu wii may wax ak yow. Danaa la bàyyi nag nga dem, ma may la sens, waaye bis boo xamee ne guddi jot na te jotuma ci tumaane, bu ma dajawaat ak yow duma la may sax ngay wax, dama lay lekk ba seeñu la.
Nijaay gaynde, dalal sa xel. Li ma la wax de loolu mooy am. Maa ngi nii di dellu ci dëkk ba. Balaa may toog dinaa fexe ba xam ban kër la tumaane nekk. Loolu moom bu ci sax jaaxle.
Noonu nag la Fëri daldi dellusi ci dëkk bi. Ba mu ñëwee jubali këram, daldi sangu ba set, waaj ba jekk, tàmbali nag kër gu nekk mu dugg fa, taxaw ca bunt ba, waxtaan ak ka nga xam ne moom mooy wëllëreem ca kër ga, xamal ko ne ko na nga ma gëstul ci dëkk bi fan la tumaane nekk. Fu tumaane nekk na nga ma ko wax. Képp koo xam ne gisal na ma tumaane, dinaa ko neexal ñaari saako dugub ak ñaari saako gerte ak ñaari saako mboq. Te itam képp koo xam ne gis nga tumaane ba noppi dal di koy noppi, xamal ne yow complice nga. Te bis bu guddi jotee dinaa ànd ak gaynde ba sa buntu kër dajji ko, gaynde dana dugg sa kër lekk la, lekkaale sa njaboot. Noonu nag la toppee kër gu nekk buntu par buntu, mu napp leen ñoom ñépp, menacé leen ba ñépp daldi tiit. Sëriñ Mohamed borom tawféex, ñépp ràññee nañu jaaro yu am solo yi muy liggéey. Am na jaaro rawxaan ak jaaro bu ànd ak xaatimu Suleymaan, maanaam jaaro bu lay jubaleeg sa rawaan ak jaaro buy ubbi sa buntu wërsëg. Moo xam da nga bëgg a tukki, moo xam da nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi, wala sax liggéey, ba ci ñiy jaay te bëgg bayra ak ubbeeku ngir seen jaay gaaw a jar lool. Dalay defal li saxaar, seetal la, xam sa bidiw ak sa tabian, door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Teg ci nag mboolem ñiy jëfandikoo ay jaaroom ñoo ngi ci gis résultat bu baax a baax. Yow mi bëgg a jëflante ak moom, moo xam da nga nekk ci réew mi wala bitim réew, gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii: 77 457 23 83, 77 457 23 83. Ak Serigne Mohamed borom tawféex, jaaro yi bari nañ lool ci dëkk bi waaye bokkuñu. Noonu nag la xabaar ba daldi àggee ca kër ga nga xam ne mooy kër Maymuna. Maymuna ak doomam daldi dégg xabaar ba. Maymuna tiit na lool, jaaxle. Doom ja ne ko: "Yaay, yaay, yaay, génnal ci li nga nekk. Diw mi nga xam ne moo nekkoon yaayu tumaane génn àdduna bu yàgg, te ba muy génn àdduna waxu la ne la nga teel ko ay doomam wala nga dencal ko ay doomam. Bàyyi na fi wujju. Wujj ba mu fi bàyyi, ñoom ñaar ñoo bokkoon jëkkër.
Wujj ba daldi jël doomam sacrifice ko, doomu wujjam sacrifice ko. Diggante ay mbokk la, yow sa yoon nekku ci. Yaay, man rekk nga am te duma seetaan ngay loru. Te nag Fëri xamagul ne Tumaane moo ngi fi de, waaye bés bu ko xamee, bu guddi jotee, gaynde dina fi ñëw lekk la, lekk ma, lekkaale Tumaane. Te Fëri xam nga ne dara saf ko. Maymuna ne ko: ay sama doom, yow sa xol may na la doomu diw ji nga xam ne yaayam sama xarit la woon, ma di ko bàyyi muy génn di dox ak di dugg ci àll bi. Loolu dey sama fukki xel xalaatu ko. Loolu dey sama fukki xel xalaatu ko. Ma ne nañ ko làq fii, Yàlla bari na sutura. Bul ragal dara, man maay sa yaay. Yow dangaa ragal, waaye bul ragal dara, man maay sa yaay. Noonu doom ji ne ko: waa baax na. Noonu nag xale bu jigéen bi daal di rocceeku nank dem kër Fëri, daal di koy gis, waxtaan ak moom, ne ko: yaa Fëri, man dey sama yaay dafa làq Tumaane démb. Wax naa ba sonn mu lànk ne du ko bàyyi, ndax nee na yaay Tumaane xaritam la woon. Léegi nag damaa bëgg nga ñëw sunu kër wax ak sama yaay mu bàyyi Tumaane mu génn kër gi, ndax man bëgguma gaynde di fi ñëw guddi di lekk Tumaane di ñu lekkaale. Fëri ne ko: jërëjëf xale bu baax bi, yow day xale bu baax nga. Sa yaay moom ab dof la, affaire farfar loolu da ko yàgg a neex, daf ma yàgg bañ. Diw mi nga xam ne moo nekkoon sama wujju di yaayu Tumaane, moom rek la bëgg, moo tax du wax ci man lu baax, du ko def. Yow rek laa ci ruus nag, waaye konoon guddik tey gii gaynde gi dina lekk sa yaay, lekkaale Tumaane. Waaye nag bul wax dara, maa ngi ñëw seen kër léegi wax ak sa yaay mu bàyyi Tumaane mu génn kër gi. Noonu nag la Fëri ak pànkam gi daal di lëfër lëfër yi ba ci kër ndaw si, fëgg ndaw si, daal di koy ubbil mu dugg. Ndaw sa ba mu gisee Fëri dafa tiit, moom Maymuna daal ne ko: waaw Fëri, ci sama biir kër? Mu ne ko: waaw, dinaa ñëw sa kër, ndax nag dofoo jina jàpp la, xam nga li xew. Tumaane mi nga fat sa kër, na nga ko bàyyi mu génn. Man nag duma ko génne, waaye xamal ne bu Tumaane génnul fii ak jant bi di so, ma yëglu ba xam ne Tumaane gi sa kër, xamal ne bu guddi jotee gaynde dina ñëw sa kër, dina dajj bunt bi, dana la lekk, lekk Tumaane, lekkaale sa doom. Maa ngi lay moytuloo nag. Daal di génn woon ko ginnaaw. Maymuna nag jaaxle lool, tiit lool. Noonu daal mu daal di fas ci xolam ne gaynde gi daal bu ñuy lekk nañu lekk, waaye doomu diw mi daal sama ngor mayu ma ma koy bàyyi muy génn kër gi. Waaye ndekete loolu ñu doon wax yépp Tumaane ngi ci néeg bi di ko dégg. Yëfee nag métti ko lool. Bi jant bi soowee, Tumaane bàyyi ñoom bañ dugg ci biir, mu dal di yolleeku nànk, daal di génn dugg dëkk bi, daal di dem dugg ci àll bi. Noonu nag ndaw si moom bi mu ñëwee dal di ne: waa ana Tumaane, ana Tumaane? Daal di wër wër, gis ne Tumaane dem na. Mu daal di ñëw ne ko: doom ji, sama doom, Tumaane dem na. Ay waaye nañ ko wër balaa muy sànku, gaynde gi daje moom di ko rey. Doom ji ne ko: yaay, Tumaane suñu wax ji la dégg, te ngoram may ko mu fiy toog di la sacrifier ndax xaritu yaayam nga. Li mu def nii loolu la as gor war a def. Ma ne dama bëgg nga tëj buntu kër gi, jant bi soo na te ñu dugg ci biir, ndax nag gaynde buy ker di sedd, bu suuf di sedd muy ñëw. Noonu nag mère Maymuna ndeysaan di jooy, tëju ca néeg ba di jooy, di jooy, di jooy ba ay bëtam néewi, ndax yërëm gi mu yërëm Tumaane. Ndeysaan, cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi te muy fin bi incha allah. Tumaane ak gaynde gi fan la ñuy mujjee? Xaar leen épisode 4 bi lu yàggatul incha allah. Jërë ngeen jëf. Noonu nag la Tumaane dugg àll bi di dox, ma ngay waaxu ànd ak jaaxle lool ak tiitaange gu tar. Ginnaaw boo xam ne ñoo ngi toll ci 5 jàpp 6 waxtu, jant baa ngi dugg, timis gaa ngi bëgg a nuyoo, ku nekk a ngi wàcc liggéey ngir dellu këram. Ñoo ngi bëgg a dugg ci timis. Jamono yi nga xamee ne Tumaane génn na kër ga ginnaaw bu mu déggee.
Ki nga xam ne mooy tàntaam jooja di Fëri ñëw ca kër xaritu yaayam boobu di Maymuna, menacé ko ngir Tumaane génn kër ga. Tumaane xam ne bu fa toogee nag dina loru, loraale xaritu yaayam boobu di Maymuna, te bëggul loolu, te dégg na li doomam bu jigéen bi wax. Noonu nag la Tumaane daldi jiital ak ngoram, wéyal aw yoonam, di dox ci àll bi nank-nank ngir xool ana yan pexe la mën a am ba laqatu foo xam ne gaynde gi du ko gis. Ndeysaan, ma nga wéy di dox nank, boole kook jaaxle ak tiitaange gu tara tara tar. Ca Waalo, nijaayam Masamba bokk ak yaayam ndey ak baay xëyoon na ba wàcc ba gontu ñibbisi ci këram fi nga xam ne fa la nekk. Mu tëdd ngoon gi ngir dallu, waaye foofa ca timis ga fa mu xare noona la daldi gént soxna si nga xam ne moom mooy yaay Tumaane daldi koy tiim ci biir nelaw.
Masamba, yow sama rakk, man sa mag maay wax ak yow. Sa jarbaat Tumaane ma nga ca baji ba, ca fa nga xam ne falaa doon sëy ba génn àdduna ñu suul ma fa. Baji ba googu fa la baayam dëkk. Baayam faatu na ba ñu suul ko, amatu fa kenn. Tantaam Fëri mu bon moomu daf ko yoole ak gaynde. Gaynde gaa ngi wër Tumaane guddik tey gii. Boo yéexee dem wallu sa jarbaat, gaynde ga dana ko gis te dana ko lekk. Gaynde ga dana ko gis te dana ko lekk.
Noonu Masamba daldi tiit ci nelaw rekk, daldi yeewu, daldi ne: laa ilaha illallah, ñaata at ma nekk fii ci Fuuta, sama jarbaat bi nga xam ne mooy Tumaane, sama xel mësul dem ci moom. Ndekete moo ngi dund musiba yu rëy yi, duma ko sax xaare. Noonu la Masamba daldi waaj ba jekk, daldi war aw fasam, daldi ŋabb ab fetalam def ko ci poosam, daw ay xël ngir dem fa nga xam ne mooy bàjj ba di dëkk bi jarbaatam Tumaane nekk, ngir dem wàllu ji ko. Waaye noonu itam beneen nijaayam bi nga xam ne mooy Mademba nekk ca Waalo, moom itam fa mu tëdd di nelaw fa la ko soxna sa daldi feeñu, daldi ne ko:
Ay Mademba, yaa ngi tëdd ci timis gii di nelaw. Sa jarbaat Tumaane ca baji ba, baayam faatu na, génn àdduna. Tantam ju bon jooju di ko sonal, di ko toroxal, ba daf ko mujjee boole ak gaynde ngir gaynde gi lekk ko. Fari moomu dey, lépp lu ma dal ginnaaw Yàlla moo ma ko teg, moo tax ma ñëw fii tey nag sama doom la ci bëgg a boole, te nag yéen yéenay nijaayam. Wax naa ko Masamba, kon yow Mademba, gaawal nga dem xettali sa jarbaat, te bu ngeen ko gisee na ngeen ko ànd ci seen wet, bu leen ko bàyyi ca dëkk booba, bu leen ko bàyyi ca dëkk booba di baji ba, na ngeen ko jël ngeen andi ko seen wet ngir mu toog ci yéen, ndax nag jarbaat nijaayam rek la am ginnaaw ba mu gisulee ndeyam ak baayam.
Noonu moom tamit mu daldi tiit ci nelaw, daldi jug, daldi ne: laa ilaha illallah, ñaata at maa ngi Waalo, sama jarbaat Tumaane nekk ca baji ba di dëkk baayam, ndekete yoo fitna yi ak musiba yi lay dund. Moom itam mu daldi war aw fasam, jël ngànnaayam def ci poosam, di daw ay xël ngir dem fa nga xam ne moom mooy baji ba. Niki Waalo ak Fuuta di benn dëkk daanaka, noonu lañu dawalee ñoom ñaar seeni fas ba dajee ca bopp mbedd ya. Ba ñu dajee ca bopp mbedd ya, Ñoom ñaar ku nekk daldi ginde ko ak moroomam, ne ko: "Waaw Masamba." Mu ne ko: "Waaw Mademba." Ñu ne: "Waaw, yow ana fan nga jëm guddi gi?" Masamba ne ko: "Aa, man dey dama tëddoon ci timis gi di nelaw ndax wàcc liggéey sonn. Ma gént sama mag bu jigéen di sunu mag wax ma ne ma doomam Tumaane dafa ne ci ay xat-xat." Noona ka ca des Mademba daldi ne ko: "Waaw, man itam loolu laa gént. Ma xam ne nag lii du gént, dañ maa wan, ndax sama xol bi yëg na lépp li sama mag bu jigéen bi wax ci gént gi, yëg na ko te gëm naa ko. Maa ngi nii ma baji balaa jëm ngir xettali ji sama jarbaat Tumaane." Ka ca des na ko: "Waawow, ma itam fa laa jëm." Noonu nag la ñoom ñaar daldi àndee war seen fas ngir dem ba jiba xettali ji ka nga xam ne mooy Tumaane. Bi guddi jotee mu lëndëm kiriis, ki nga xam ne moom mooy Tumaane nekk ca àll bi moom kenn, di làqatu ci ginnaaw garab yi ak di nëbbatu ngir bañ a gis gaynde wala mu dajeek moom. Noona la gaynde ga daldi génnee di yuuxu di wëy.
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo.
Noonu nag la gaynde ga di wëy, di dox, di waaxu, yi saa mu daw, di wër àll bi ngir dajeek Tumaane. Ginnaaw bu mu yëgee ne Tumaane génn na, nekkatul ca dëkk ba. Gaynde ga nag di xeeñtu suuf sa ak garab ya ngir xetuk nit gu ko xeeñ mu mën a xam fan la Tumaane nekk. Tumaane nag fa mu toll ca àll ba di dox, ma nga dégg wëy yi gaynde gi wëy. Mu xam ne nag gaynde gi soriwu ko. Noonu nag Tumaane tàmbali nag di dox, di yoot ngir ay ndëggoom ak kàddu yi ak buru yi ngir gaynde bañ koo dégg. Waaye nag boo xamee ne Tumaane daw na ba làqatu ci ginnaaw garab, gaynde ga xelmente ay buru yi ci benn bërëb, moom itam daldi daw jëm foofu. Ñoom ñaar ñu nekk ci àll bi di maytuwante. Noonu nag la Tumaane daldi dox ba mu yàgg mu joggi ay xob yu wow. Ba mu ko joggee, gaynde ga daldi dégg kàddu ga, xam ne kon soriwul dara ci wàll wa mu nekkee ak fa Tumaane nekkee. Gaynde ga daldi daw ay xël. Tumaane siyeen ne gaynde gi gis na ko, moom itam nag muy daw. Gaynde ga di daw, Tumaane di daw ay xël. Gaynde ga di daw, Tumaane di daw. Tumaane daw naa dawa dawa daw ba sonn, waaye xël yi gaynde gi doon daw a gën a foor fuuf yi Tumaane doon daw. Ba tax na bi mu sonnee daldi sëgg di appaat rekk, gaynde ga daldi tëb agsi ca wetam. Ba gaynde ga tëbee ba agsi ca wetam rek, Tumaane daldi jël élan jàkkaarloog moom, xam ne nag daw amatul. Mu jël pause ngir xeex ak gaynde ga. Gaynde ga daldi ree, daldi wiccax bopp bi, daldi ne: "Cum, gis naa ko am fit, waaye day sama kattan ak sama doole, fit du la ci génne." Gaynde ga tëb bëgg a dal ci kaw Tumaane. Tumaane daldi sëgg, gaynde ga daldi plongé ca kawam.
Daldi koy mbas. Tumaane mbas ko, daldi sëgg, daldi jàll. Gaynde ga na mu sëggee noonu daldi tourné waat ngir jëm ca Tumaane. Tumaane daldi daw, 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 daw ay xël. Gaynde ga topp ko. Tumaane di daw, gaynde ga topp ko, ba Tumaane daldi dugg foo xam ne dafa bari ay garab ak ay ñax. Gaynde ga gisatul jëmmi Tumaane fu mu nekk, muy xeeñc aw xetam ngir xam ban wàll la nekkee. Gaynde ga di daw di wër, Tumaane toog ci benn bërëb di séen gaynde gi ci diggante bant ak xob yi. Waaye nag gaynde ga moom gisul Tumaane. Gaynde ga wéyal aw yoonam ba sori, Tumaane daldi daw rekk yéeg ca kaw garab ga. Ba mu yéegee ca kaw garab ga, tiit jàpp ko, mu daldi tissooli. Ba mu tissoolee, gaynde ga daldi koy dégg, xam ne Tumaane ga ca kaw garab ga. Gaynde ga wàññeeku ngir yéeg ca kaw, waaye mënta tëb ndax garab ga daa kawe woon lool. Waaye gaynde ga taxaw ca suufu garab ga di xiiru, xiiru, xiiru gu tar.
Tumaane, Tumaane, wàccal, man tooñu ma la. Sa tànta Fëri dafa ñëw ci àll bi di root paan bu diis, daldi bëgg ku ko yan, mu woote ngir ko ko yan. Ma jóge fa ma nekkoon, dégg kàddoom, ñëw ba ci moom, daldi ne ko mën naa la yan, waaye danga may fay. Mu ne ma faye naa la sama doomu boroom kër bii di Tumaane. Kon danga ma lew domm, ndax ab bor nga buñ ma fayee. Kon dañ ma laa yoole. Kon nag dafa jaadu ci man ma daldi lay jëfandikoo.
Gaynde, jëfandikoo ma ak tooñ la, ndax man jotewuma ak yow dara, jotewuma ak yow dara. Sama tànt boobu juruma, su ma juroon la may sañ a yoole, waaye juruma. Daf ma bañ moo tax mu yoole ma la. Te man sama papa dafa faatu, awma kenn ci dëkk bi. Kon nag dimbale ma nga dem bàyyi ma, ma génn dëkk bi dem wëri samay nijaay, ndax ñoom rekk laa am.
Loolu duma ko def, xalaatuma ko. Man ak yow ba fajar, ndax nag yàgg-yàgg dinga wàcc ci garab gi, ndax garab googu garab gu wóora di la. Nekk ga nga fay nekk lu yàgg sax wóorul, waaye man maa ngi lay xaar fii, ndax nag danga ma lew domm, te nag duma rëbb di sooy. Su ma la jàppee, faw ma jëfandikoo la, ndax samay doom dañoo xiif, faw ma lekk la, Tumaane.
Noonu nag gaynde gi daldi nekk ca suuf di xaar. Tumaane ne ci kaw ak tiitaange gu taratar. Nes tuut mu daldi dégg ay tànki fas yuy daw di ñëw. Fas yuy daw, muy dégg tànk ya nañuy dawee di ñëw. Tumaane bàyyi ba ñu gën a jege si, gaynde ga di tourner di gestu ngir di xool ana ñan ñooy ñëw. Tumaane daldi ne: "Fas woowu di ñëw, yow gawar googu di ñëw, waaye rekk waaye dimbaleel sa moroomu nit kii ne ci kaw garab gi." Daldi yuuxu. Ba Tumaane yuuxoo, ndekete Masamba ak Mademba nijaaya ñoo agsi, waaye naka ñu duggee ca àll ba rek daldi dégg baatu Tumaane, nga xam ne jotuñoo àgg ca dëkk ba. La ñuy gën a jege si di dégg Tumaane di yuuxu. Noonu kenn ka daldi ne ko: "Tumaane, man la sa nijaay Masamba." Keneen ki ne ko: "Man la sa nijaay Mademba." Tumaane daldi kontaan, daldi ne leen: "Maa ngi nii ci àll bi, ci garabu nangam gii ci laa yéeg, ñëw leen ngeen xettali ma." Noonu nag la ñaari nijaaya daldi waaxu ba jege garab ga, waaye nag ca suuf ñu seen gaynde ga taxaw. Kenn ki daldi génne fetal gi, daldi tiire ca wetu gaynde ga. Tëf rekk gaynde ga daw, ndax nag bëggul balu fetal ya laal ko. Gaynde ga daw ay xël. Noonu la nijaay ya agsee, daldi jàppale Tumaane, wàcce ko, daldi koy laaj. Tumaane wax leen lépp loo xam ne moom mooy li am. Noonu nag ñu ne ko: "Ñun duñ fi nekk sax di yéexamtalu, dañu lay gaaw a yéegal la ci fas wi ngir delloo ko yow fa nga xam ne mooy Waalo."
Noonu nag la Tumaane yéegee ànd ak ay nijaayam ngir dellu Waalo. Noonu nag ba ñu xëyee, xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy doomu Maymuna bi, nga xam ne moom moo nekkoon di wax ak yaayam ngir mu bañ a fat Tumaane, daldi ñëw kër ki nga xam ne mooy kër Fëri suba teel. Ba mu ñëwee, Fëri daldi génn, tombeek Fëri war a dem ca àll ba ngir taxan mat. Fëri ne ko: "Waaw, xale bu jigéen bi, lan nga ma fajaroo nii? Mbaa jàmm la? Yow de xale bu baax nga, ndax yow yaa tax ma gis Tumaane." Ndaw sa nag ne ko: "Looloo tax ma ñëw ci yow, ndax déggoon naa ñu ne képp koo xam ne gis na Tumaane danga ko neexal ñaari saako dugub ak ñaari saako mboq ak ñaari saako gerte, te loolu nag moo fi andi, nga xam naa ne Tumaane gaynde gi lekk na ko." Noonu Fëri ne ko: "Dëgg la, man Fëri lu ma wax dinaa ko def, te lu ma dig nit dinaa ko def. Ñëwal nga jàppale ma ñu dem ca àll ba wuti ma mat. Bu ñu wàññeekoo, ma nattal la dugub ak mboq ak gerte, boole la ak ñu la jàppale ñu yóbbul la ko sa kër, ndax ñu xam ne man lépp lu ma wax dinaa ko def, te itam nag lépp lu ma tere itam nañ ko bàyyi." Noona la Fëri daal di àndee xale bu jigéen ba dem ca àll ba ngir wuti mat. Waaye nes tuut lañu seen gaynde di daw ay xël ànd ak ki nga xam ne mooy jabaram, muy ñaari gaynde. Ñu ñëw rek, gaynde gu mag ga daldi songu Fëri, geneen gaynde ga daldi songu ki nga xam ne mooy xale bu jigéen ba. Ginnaaw bu ñu doon jéem a daw, waaye far Yàlla ñu àgg seen kaw. Noona ki nga xam ne mooy Fëri commencé naan ko: "Gaynde, baal ma." Gaynde daldi ŋànk loos wa ne ko: "Duma la baal, ndax Tumaane dafa rëcc, ay nijaayam ñëw nañu ba jël ko. Yow nag bor ba nga leble woon moom ngay fay, ndax yaa waxoon naa la su ma gisul Tumaane yow laay jëfandikoo." Noona la Fëri daldi faatoo mook ndaw sa, gaynde ya lekk leen, ŋànk leen ba ñu faatu, ñu diri leen yóbbu leen ca seen njaboot, ñu xeewloo leen. Ndeysaan. Lii daal lañu naan yéene néeg la borom a cay fanaan. Ki doon leen defal seen histoire bi di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, muy lépp bu am solo waaye bu bari jàngale. Di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di xaar yeneen histoire yi di ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.